Njole Taal yaa moo gét, dama bëgg ngeen jaay ma coow li ak kee Sankara Mbay. Yow ñi ngay bàkk noonu tubaar fakala dañ laa raw maas raw la demin. Adamo tekki woo dara, def say paxu bakkan ni keesu néew. Yow Adamo kii yétti, yow ku la ragal da nga defee li ngay ngal-ngali nii di saaga nit ñi, nit ñee la gën a ñaaw la mel. Te Njole jaay na ma coow li tubaar fakala, moo gét xale boobu nga xam ne dafay faj bu mu gàccee, jaay na ma coow li. Adamo bësal jeez, tudd Yàlla, sàkk sarax, wëndal ko sa bopp. Yaa Sidi Diop lan la? Sidi Diop ne ci internet bi moom it di dataw. Lan la yéen, lan la kiyéet yi? Mariasin may sa biige, may sa biige maar moo ko yaay Aline Seck day way di dem, yaa way li way li moom day way di dem, kenn du ko téye. Man caga bi nag damaa gëjoon a yëngu nag tubaar fa kala, waaye yëngu naa fi mu ne nii nag fu mu yem neex. Nee naa la mbaa yàkkamti woo kooba yaa ngi dikk, kooba baa ngi nii al ma maal boro. Yow ustan amu fi yée, al leen ma maal boro ma tux jàkkaarloog Adamo wat sadata yaay ba mu ne ñarara teet. Ñoo la gën a ñaaw laa mel, ñun ragalul lool. Maa moo jàpp mu njore taara moo géet ak kee Sankara Mbay def leen ni marché sam di leen jaay pour lan? Yow Adamo lan la? Yow lan nga bëgg? Xale yi faalewun la, dan la dul tontu ndax Njole Taal tubaar fakala dafa am classe nag di way ku ne. Yéen lan la? Yéen ngeen toog ci internet bi di yàq nit ñi te nit ñi mën leen a yàq. Yow Adamo loo mën a wax nit lu ko saf? Adamo tamit nga mel ni lii jur góor tamit te ngaa bañ a yëngal nit ñi. Yow Njole Taal mi ngay tàndaas moo la ci bàyyi ak moo géet, ndax moo géet nag du la toon tubaar fakala. Xale boobu nga xam ne bu xëyee ci hôtel yu baax yi lay toog tubaar fakala, di reer ci reer yu baax yi, di lekk ci lekk yu baax yi. Yow sa lekk doyul, sa naan doyul, moo tax ngay wër vie pour fee Instagram. Adamo bu ma lay xam boobu xam fukki dërëm lay jar. Nga bëgg buzz di ma yónnee connexion 5000 francs di woote Sénégal pour ñu ma koy yónnee, nga bëgg a dugg ci sama live Instagram. Loolu ñi am seere dëgg mës na ngaa dugg sama Instagram ñu jàkkaarloo, kenn faalewul sa data yaay ba kees ca jamaa ba, sa data yaay ba Sabodala, kenn ragalu la. Njole Taal bëggumaa dégg sa baat, moo géet bëggumaa dégg sa baat, yaa ngi dégg? Sankara Mbay bëggumaa dégg sa baat, Waly Seck, Mariasin may sa biiga, may sa biiga maar waykat bi bëggumaa dégg sa baat, ndax yow diiñ lañ la xamee, mbokkum yaayu Pape Bamba Mbaay, mbokkum yaayu F Samb. Bu leen faale caga bii toog ci internet bi man di ba saram ndayam li lang mu bëgg a jàkkaarloo yéen. Adamo yow sa data yaay, nee naa la Waly Seck bu toogoon ci marché bi di jaay géeju bër sax wala nettatu baar gën na la ba pare ala baadoo la coma juddu fi jaaga sëyal coon sa sëy bu baax di am lu bon moo jamais de la vie. Waly Seck day xel di way muy dem. Sidi Diop tuddal Yàlla, yow doo fi fukki dërëm. Sidi Diop kenn laayi gagu la, kenn daggagul sa ticket di 10 000, kenn wëragu la, régleel yow wàccal ba mel ni jeez. Sa entourage waa Subatel waxuñu la dëgg. Man maa faal dara damaa saf man caga bii am carte am visa damaa ragal lool. Bu leen ma yëngal nag te xale yi bu leen ma wax loo. Adamo sa data yaay ba kees kaay ca gaar ba ñu samp ci data bi jaarale ko. Njole Taal bu ma la déggee nga tontu dootoo ko defati ci àdduna. Moo dañ koo waxul li ne Sénégal. Yow moo géet bu takkoon sa yaay di katt ndayam, sa yaay baraan waar nga jël. Njole Taal sa baay bu ko takkoon mu jël. Adamo yow ñun lijjantiwuñu la, yaa ngi dégg? Sénégalais ya la bàyyi nag ci li nga nekk di la aimé, di la defal ay zem, di la defal ay lii. Say zem mettiw ma. Man Maam Sarr ba ma xale di zema du léegi maa nekkoon nag ci sama bopp doon sankatu ak sama yaay li mu nekk nii di muuru di téen ñu ma réglé. Waaye yow pour yëngu wat sa data yaay ba muy yow sa data yaay bi ku ko saaf jox la ko nga yëy. Adamo ku yettii yow ku la faale ku la lijjanti foo ma woo ma wuy la. Njole Taal ba max naa ko teg ko ne moo gét teg naa ko ne Sankara Mbay teg naa ko nii war a jël seen coow. Njole Taal yaay faal boobu nga xam ne doxul ci lu def lu baax wala wax lu baax di way sëñ Tuubaa di dugg ci lu baax, yow ngay ibbi sa datam nday di am leen looy wax. Adamo ñëwal ñu janoon, jëlal sele ba yoon ma jël angle te ma jëlee angle toj sa cott nday ba tojaale sa cott ndeyu entourage. Sidi Diop waxuma mu sàjjee fee, kooku moom dañ ko dugal nii ci glaçon yi di ko glace, kenn waxul ay waxam. Gaynde gu mag gi doon nelaw nag yeewu na. Réseau peste yi ku ne di jàmb, ku ne di yëngatu. Man ma toog ni mel ni dañ maa liggéey wala damaa dëgg liggéeyu jàmbur. Lii lan la? Adamo nekk ci internet bi di ubbi data yaayam di ngal-ngali. Yow Adamo kii yi munoo ba nit ñi seen teraanga yi ñu am nga leen di sosal. Adamo ñaaw nga làmmiñ, mën ngaa dur, waaye nag ñi nga doon xuloo ñëpp tege leen côté, ñëw jàkkaarloog cagga bi ma wat sa data yaay ba mu ni lakk karaw gi ma yow ku saat sa cott ndey sa jolok nga yëy. Ñaaw làmmiñ topp Njole Taal ak moo géej ngànk leen nii. Xale yi dan laa raw nag, dun samaas nag doo ñoom te dun yow. Sa data yaay ba Abidjan maa la ko wax man maam Jool ragalu ma lool.